Audu billahi min alshaytani arrajim. Bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokk yi ñuy bàyyi xel ci seen chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñi nga am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci seen jotaay Wétalu Koor. Tey tomb bi ñu fas yéene waxtaane mooy zakatul fitri, muy azakay muddum koor wala azakay muurum koor. Mbokk yi, tomb yu bari lañ ci bëgg a waxtaane. Ñu njëkkee nag ci tomb bu njëkk bi, te mooy ban àtte la am ci lislaam. Azakay murum koor, mbokk yi, sunna la, sunna la soo xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko tëral, ndax dañu jële ci Abdullahi Ibnu Umar radiyallahu taala anhuma, mu ne: farada rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam zakat alfitri min ramadana saan min tamrin aw saan min shacirin ala alabdi walxurri waldakari waluntha walsagiri walkabiri min almuslimin. Abdullah Ibnu Umar radiallahu taala anhuma nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo farataal azakay murum koor, maanaam moo ko tëral mu nekk sunna. Te moom nag, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa waxyun yuuxa. Waaw, mu ne nag sooa lay doon ci xeetu ñam yi nga ko war a mën a génnee. Daane nag farata la wala sunna la ci képp koo xam ne jullit nga, nga xam ne moo xam as gor la, moo xam jaam la, moo xam góor la, moo xam jigéen la. Donte ci ngirum Imam Malik am na ci ñoo xam ne dañ naan warul jaam bi. Yooyu yëpp dinañ ci ñëw incha Allah. Waaye xadis bi li mu wax daal mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko sunnaal ci képp kuy jullit rek. Waaw, moo xam góor la wala jigéen wala gor wala jaam. Buxaari yi ak Muslim ñoo solo xadis boobu, muttafaq alayhi la. Mbokk yi, kon leeral nañ àtte bi, te mooy sunna la su yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tëral. Ñu ñëw nag ci xikma bi, muy jubluwaay bi. Ban objectif moo tax ñu tëral azakay murum koor? Mën nañ cee jàpp ñaari objectif. Benn bi mooy tuhratu saim wa tu'matul masakin. Tuhratu saim mooy benn bi, ñaareel bi mooy tu'matul masakin. Mooy lan? Ki doon woor, ginnaaw doomu aadama dafa matadi, mën naa am ay rëcc-rëcci ak i manquement yu amoon ci koor gi. Rëcc-rëcc yooyu amoon ci koor gi nag, azakay murum koor da koy mottali, da koy jubbanti. Muy benn ci jubluwaay yi. Beneen jubluwaay bi itam mooy dana dimbale miskin bi ba mu am lu mu jàpp ci bésu korite gi ba du tumranke. Moo tax Ibnu Abbas radiallahu anhuma mu ne: farada rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam zakat alfitri tuhratan lissaaimi wala tuhrata saaimi min allaghwi warrafath wa tu'matan lilmasakin. Man addaaha qabla alsolaati fa hiya zakatun maqbula, wa man addaaha ba'da alsolaati fa hiya sadaqatun min alsadaqat. Ibnu Umar nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo tëral azakay mudum koor. Lim ci jublu nag ñaar la. Benn bi mooy day sellal li sella di woon ci woor gi, day mottali li manqué woon ci wooru ki doon woor. Waaye itam day dimbale miskin bi, muy ki loxoom jotul ginnaawam, ba mu am lu mu jàpp ci bés bi ba du tumranke. Li des ci xadis bi nag day am faneen fuñ koy soxlaa, moo tax dinañ ci ñëwaat incha Allah. Ñu ñëw ci nag miqdaaruha wa anwaauha, muy nu mu war a toll ak ci lan lañ koy génnee. Azakay muddum koor sooa lay doon. Sooa nag mooy ñeenti mudd. Mudd mooy ñaari loxo ba mu mëkk, waaye nag day doon ñaari loxo yoo xam ne yu yamamaay, yu digg doomu lay doon. Du doon ñaari loxo yu gudd ba mu ëpp, wala yu gàtt ba mu ëpp, wala yu rëy ba mu ëpp, wala yu tuuti ba mu ëpp. Maanaam daal nit koo xam ne ñaari loxoom ñaari loxo yu yamamaay la, bu nattee ñaari loxo yi ba mu fees ne benn, nattaat ñaari loxo ba mu fees ne ñaar, nattaat ñaari loxo ba mu fees ne ñett, nattaat ñaari loxo ba mu fees ne ñeent, loola mooy saa. Saa mooy mudd ba mudd bu mëkk wala mudd daal. Saa mooy ñeenti mudd. Saa mooy ñeenti mudd. Muy lan? Ñaari loxo yu yamamaay yu ñu duy ba mu mëkk, nga wàññi ko ba muy ñeenti yoon. Boo koy natt ci ay kilo nag day wuute, ndax dañuy wax ne saa poids bi muy amee day dépendre ci la nga ko nattee. Maanaam boo ko nattee ci tàndarma, Poids bi du bokk ak boo ko nattee ci dugub, du bokk ak boo ko nattee ci mboq, du bokk ak boo ko nattee ci ceeb. Moo tax boroom xam-xam yi dañ ne sooa, ñi ëpp dañ ne mooy 2 kilo ak liibar. Am ñu ne déedéet, 2 kilo dong la, am ñu ne 3 kilo la. Am na sax ñu ne 3 kilo moo gën a wóor, ndax mooy loo xam ne ci loo ko mën a génnee rek du manqué soa, du yées soa. Waaw, waaye nag 2 kilo ak liibar daal siiw na lool. Mbokk yi, kon wax nañ tolluwaay bi. Léegi nag ñu xool ci lan lañ koy génnee. Liñ koy génnee mooy dëkk bi nga nekk wala gox bi nga nekk wala réew mi, li ëpp ca lañ fay dundee. Bu doon Sénégal ñu ne ceeb, ndax ceeb a ëpp luñ fiy dundee. Waaw, ceeb bi nag da ngay xool bi gën a yamamaay, bul xool bi gën a cher ba mu ëpp, bul xool bi gën a yomb, donte boo àttanee bi gën a cher itam day gën a baax. Waaw, léegi nag kan la war azakay murum koor? Kan la war? Mi ngi war képp kuy jullit, képp kuy jullit, am ñu ci yokk képp kuy jullit ba noppi nekk as gor. Waaye xadis ba moom dane képp kuy jullit rek, koo xam ne boo génnee azaka ji, wala boo génnee, koo xam ne boo génnee li nga war a dundee ci bisu korite gi, muy ndékki leeg añ beeg reer bi, di nga dese lu mat sooa. Bépp jullit boo xam ne daal soo génnee sa dundu bis bi, muy bésu korite gi, ndékki leeg añ beeg reer bi, soo ko génnee ca la nga am, la cay des dina mat sooa. Bu dee benn sooa la, nga génneel sa bopp yow kase. Bu ko ëppee itam nga génneel ña ca xaj ci ñi nga war a dundal. Bu dee ñépp a ci xaj baax na, bu dee ñépp xajuñ ci itam nga génneel ña ca xaj rek. Waaw, mbokk yi, ki koy génne nag kan la ko war a génneel? Ki ko am daal da koy génneel boppam ak képp ku mu war a dundal. Boroom kër gi da koy génneel boppam ak képp ku mu war a dundal, muy soxnaam wala ay doomam wala mindaan yi nga xam ne dañuy liggéey ca këram, mu leen di fay weer ba noppi ñuy añ di reer di ndékki ca kër ga. Ñooñu la ko war a génneel. Su koy génne nag, ni muy def mooy bopp bu ne, muy jëmm ju ne, chaque personne, jëmm ju ne da koy génneel soa, wala jëmm ju ne 4 mudd, wala jëmm ju ne 2 kilo ak liibar, ginnaaw moo ëpp ci li boroom xam-xam yi wax. Donte nag am na ñu ne 2 kilo kot, am ñu ne 3 kilo. Waaw, kon wax nañ ki mu war. Léegi nag ndax nit ki ci ñam rek la ko war a génnee wala mën na koo génne ci lu dul ñam? Li wér te wóor mooy amul fenn fu mu sax ne, amul benn tegtal bu ñu mën a am ci ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam mas na koo génne ci lu dul ñam. Amul benn tegtal bu ñuy wan ne itam kenn ci suxaaba yi mas na koo génne ci lu dul ñam. Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal, li ñu xam muy tegtal bu wóor, ak suxaaba yi li ñu xam ci ñoom muy tegtal yu wóor, mooy ci ñam rek lañ ko daan génnee, waaye daawuñ ko génne ci lu dul ñam. Waaye ku mel ne Abu Xanifa nag daganal na ñu génne valeur bi ci xaalis wala ci or wala yu mel noonu. Loolu Abu Xanifa daganal na ko ak boroom xam-xam yu mujj yi, ndax dañuy wax ne mën ngaa def ijtihaad, li am solo rek mooy bul génne àtte ba ca maqsodam, maanaam bul ko génne ci objectif am. Te ginnaaw objectif bi mooy fexe ba dimbale miskin bi ki loxoom jotul ginnaawam ba mu am lu ko doy ba bésu feet bi du ci tumuranke rek. Léeg-léeg da ngay gis nag jox nit ki xaalis moo koy gën a arrangé. Waaw, mbokk yi, ñu ñëw nag ci ban waxtu lañ ko war a génne. Wax nañ ne inna li zakatil fitri waqta jawaazin wa waqta adaa'in wa waqta qadaa'in. Am na ñetti waxtu: waxtu wi mu dagane ak waxtu wi mu ware ak waneen waxtu woo xam ne soo ko ca génnee nag danga koy fay. Soo ko ca génnee daal, weesu nga waxtu wi mu dagani, weesu nga waxtu wi mu ware, waaye da ngay fay. Mel ne ku faat waxtu julli ba muxtaar ma génn wala daruri ja nga koy fay. Waaw, mbokk yi, waxtu wi mu dagane mooy lu jiitu korite gi, lu jiitoo korite gi benn fan wala ñaari fan, maanaam un jour wala 2 jours avant ñuy korite, boo ko ca génnee dagan na. Waaye waxtu wi mu ware nag mooy ci bisu korite gi, ginnaaw bu fajar si xaree laata ngay julli, diggante ginnaaw fajar ak fi ngay julli jee. Waaye daal maanaam ginnaaw fajar te bu mu doon ginnaaw boo jullee, maanaam après fajar ak avant ngay julli ji. Waaw kay, boobu waxtu daal la ware, ginnaaw bi fajar si xaree ci bisu korite gi Ba keroog lu jiitu ngay julli ji. Kooku moom waxtu wi mu ware la. Waxtu mooy waxtu wi mu dagane nag mooy déggal waxtu wi mu dagane wax nañ ko. Kon waxtu wi nga xam ne soo ko ca génnee da ngay fay mooy ginnaaw bu ñu jullee ba noppi. Kon daal waxtu wi mu dagane mooy 2 jours wala un jour avant korite gi, 2 fan lu jiitu korite gi wala benn fan lu jiitu korite gi, boo ko ca génnee dagan na. Waaye waxtu wi mu waree nag mooy ginnaaw bi fajar xaree ci bisu korite gi ba keroog ñuy julli ji. Waaye bu mu doon ginnaaw bañ jullee nag, na doon njëkk ñuy julli, mooy waxtu wi mu waree. Waxtu wi nga xam ne nag waxtu fay la mooy ginnaaw buñ jullee ba noppi. Ñu ne itam téewul ku mel ni imaam Shafii yi daganal na, maye na ñu génne ko ci njalbeenug weer wi, maanaam daal ci bi koor gi soog a teru, premier jour koor gi wala fan yu njëkk yi. Waaw, imaam Abu Xanifa moom daganal na sax ñu jiital ko lu njëkk weer wi, maanaam ñu génn ko avant koor. Loolu yëpp dagan na. Waaye daal gis nga li gën a wóor mooy liñ la waxoon ci bésu korite gi, ginnaaw bu fajar xaree laata ñuy julli, loolu moo gën a wóor. Donte itam am na ñu ne waxtu wi mu waree mooy bu weeru korite gi feeñee rek, bu weeru korite teeroo, moo xam séntu bu njëkk la, moo xam séntu bu mujj la. Waaw, waaye ñi nga xam ne nag ci ngirum Maalik dañ ne xaar ba fajar si xar ci bésu korite gi, mooy ñi nga xam ne dañoo gis ne ginnaaw bu fajar si xaree foofu mooy waxtu wi mu waree. Ndax ñoom dañuy gis ne soo ko génnee lu jiitu fajar di xar ci bésu korite gi, su boobaa su amee kenn ku gane àdduna, ku juddu ci diggante bi, ku juddu laata fajar di xar, su boobaa kooku cëram danga koo war a indi. Su amee kenn ku génn àdduna laata fajar si xar, cëram danga ko war a wàññi. Ñu ne nag su fekkee dangaa xaar ba fajar di xar nga soog koy génne, su boobaa nag yokk du ci am, wàññi du ci am. Ñooñu mooy ñi nga xam ne dañoo gis ne ginnaaw bi fajar xaree la ware. Waaye ñi gis ne nag bu weer wi teroo la ware, ñoom duñ gis noonu. Boo ko génnee rek ci bi weer wi feeñee, muy bi jant bi sowee, ginnaaw bu jant bi sowee ci bisu séentu bu njëkk bi wala bu mujj bi, ñoom boo ko ca génnee rek, même ku judduwaatoon wala ku génnaatoon àdduna ci diggante bi, soppi ko du ca am wala coppite du ca am. Waaw, waaye nag génne ko daal 2 fan lu jiitu korite gi wala benn fan lu jiitu korite gi, loolu moom mën naa nekk. Waaw, loolu moom imaam Malik saxal na ko ak li gën a siiw ci madhab imaam Ahmad, kooku moom mën naa nekk. Waaw, waaye nga bàyyi xel ne daal bu dee ci ngirum Malik la, li gën a wóor mooy boo ko ca génnee lu jiitu ñaari fan avant korite gi wala benn fan avant korite gi, jàppal ne lu jiitu fajar di xar ci bisu korite gi, su ci kenn juddoo da ngay yokk wàllam, su ci kenn génnee àdduna da ngay wàññi wàllam. Waaw, mbokk yi, ki ko génne ginnaaw julli gi, loola nu muy demee? Loola itam Ibnu Umar nee na: amarana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bi zakati alfitri an tuadda qabla xuruji nnaasi ila solaati. Waaw, mu ne daal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañoo digaloon ñuy génne azakay muddum koor lu jiitu ñuy julli. Ibnu Umar itam donte daana ko joxe lu jiitu 2 fan, maanaam lu jiitoo korite gi 2 fan wala benn fan, kooku Seydina Abdullah Ibnu Umar daana ko def. Waaw, waaye nag ndax nit ki su ko génnee ginnaaw julli gi, ndax su boobaa dina am yool wala déet? Am na ñu ne déedéet, yoolu sarax dong lay doon, ndax waxoon nañ ca xadis ba ne: man addaaha qabla solaati fa hiya zakatun maqbula, wa man addaaha ba'da solaati fa hiya sadaqatun min as-sadaqaat. Ku ko génne lu jiitu ñuy julli, am na tuyaabay zakatul fitre. Waaw, maanaam jam na lañ lam doon diir ca zakatul fitre. Waaye su ko génnee ginnaaw buñ jullee ba noppi nag, su boobaa sarax lay doon rek, yoolub sarax lay am. Am na ñu wax loolu. Waaye ndax loolu day tegtale ne kon ku ko génnewul bañ julli ba noppi dalay wàcc?
Mboolem aimma yi d'accord nañ ci ne azakay muddum koor, nit ki su ko génnewul bañ julli ba noppi, du ko wàcc, du tee bor la lay doon bu gàllu ci loosam li des ci dundam nag. Donte sax ay ati at lay toog soog a am lu mu ko génne itam, bor ba du ko wàcc. Am na ñu wax loolu, donte nag am na ñu ne da koy wàcc, te loola lu néew la. Waaw, kon mbokk yi, ñu leeral ñan lañ ko war a jox. Ñiñ ko war a jox mooy ña ñu tuddoon ca azaka yañ xamoon rek ca juróom ñetti catégorie ya, muy innama sadaqatu lil fuqaraai wal masakini wal aamilina alayha, ba aaya ya jeex ba fa mu yem. Waaye nag dañuy wax ne bu ñu amee ay fuqaraa yoo xam ne masaakin lañ, muy ñu seen loxo jotul seen ginnaaw, ñu jox leen ko, ñu moo gën a yell. Waaw, jox ko ku loxoom jotul ginnaawam moo gën a yell nga koy jox ki cay liggéey, muy ñi commission bi collecté zakatul fitr bi su fekkee am na, wala nga koy jox yéefar booy xemem loolu islaam wala ñu mel noonu daal. Waaw, ñu ne nag faqiir boo xam ne loxoom jotul ginnaaw moom lañ ko war a jox. Téewul nag mën nañ koo jox kaneen. Waaw, mën nañ koo jox kaneen su fekkee aajo woo na ko. Maanaam mën nañ koo jox kii liggéey ca commission bi koy collecté su fekkee wax dëgg Yàlla ma ngi cay liggéey, waaye moom itam loru na ca ngir loxoom jotul ginnaawam, wala itam tumuranke dikkal na ko ca bis ba rek. Waaw, ba léegi itam ndax dëkk bi nga ko génnee nga ko war a séddale wala beneen dëkk? Mbokk yi, li gën a wóor mooy boo mënee am ay fuqara, ay masaakin ñu seen loxo jotul seen ginnaaw ci dëkk bi nga nekk de moo gën. Waaye su fekkee amoo ko ci dëkk bi nga nekk, nga xam ne dëkk bi nga nekk ñépp a man seen bopp, ñépp la seen loxo jot seen ginnaaw, bu la neexee mën nga koo génne beneen dëkk. Wala xëy na beneen dëkk ba ña fa nekk ñoo gën a loru, ñoo gën a ndóol, ñoo gën a yelloo ndimbal, bu la neexee mën nga koo génne ci dëkk bi nga dëkk, maanaam mën nga ko faa déplacer yóbbu ko beneen dëkk. Loolu itam mën naa nekk. Mbokk yi, asakay mudum koor, bu la neexee li nga génne yépp nga jox ko kenn nit, bu la neexee itam li nga génne nga séddale ko ay nit yu wuute. L'essentiel kenn ku ne rek na nga ko jox loo xam ne dina ko doy ci dundu bisu korite gi ba du tumuranke. Ñu yëg ne lislaam, jullit yépp ay mbokk lañu, lislaam diine solidarité la. Mbokk yi, ndax nit ki sañ na koo jox soxnaam wala soxna si sañ na koo jox boroom këram? Dañuy wax ne azakay murum koor sañoo koo jox koo war a dundal. Looloo tax boroom kër gi sañu koo jox soxnaam. Ndax lan? Boroom kër gi war a dundal soxna si, te su ko ko joxee rek jox na ko kum war a dundal. Waaye nag soxna si mën na koo génne ba noppi jox ko boroom këram, bu fekkee boroom kër gi dafa ndóol, loxoom jotul ginnaawam. Soxnaam nag moom loxoom jot na ginnaawam, mën na koo génne jox ko boroom këram. Ndax lan? Su boobaa joxu ko kum war a dundal. Ndax lan? Soxna si dundal boroom këram waru ko. Kon mbokk yi, yooyu mooy leeral yi ñu doon indi ci zakatul fitri. Ñi ngi ñaanal ñépp jàmm, di ko sàkku ci ñépp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.